Parce que luñ jot nee nañ da doon def chirurgie comme ni xale yu jigéen ñi di def fee ci Turquie. Amaana nag am na ñu ko fi daan def, donc mu jig leen. Am na ñu ko fi daan def ñoo xamante ni nii vraiment bu ñëwee day doy waar daal ba doo leen xàmmee. Moom nag Yàlla dafa def li gën. Ci loolu la ñàkkee bakkanam. Mu nekk loo xamante ni vraiment tiis na, metti na. Kaawu Ngoné Ndiaye Jimbori, noo ko jàngatee?
Mais Abdou, da nga xam ne nit du dee nga ciy débat yenn débat yi quoi. Parce que xëy na Yàlla tuddoon na ni foofu la war a génnee àddina. Mais xam nga Yàlla dafa ne kéntalaayal li nga sonn si kéntalaayal li ngeen di sonn.
Ci laay.
Man Yàlla ci laay dogale. Du dëgg? Parce que demaan na ba ni ki moom xa képp ku sa bopp dog, man Yàlla ma rey la. C'est-à-dire mun nga dee te sa heure dee du jot. Du dëgg? Yàlla moo la bind de. Wax dëgg Yàlla dañ koy ñaanal Yàlla, Yàlla na ko Yàlla xaare àjjana. Mais est-ce que xam nga ñi njëkk a defi amuñu problème de, mais ñi mujjee defi buñ ko yëgee ñun, est-ce que artu waruñu artu?
Ñi ko njëkk a def amuñu problème.
Amul problème.
Mais ñi ko mujjee def,
Mais ñi ko mujj a def, est-ce que buñ koy defi, est-ce que artu waruñu artu?
Ngeen wax ci.
Artu, non, artu.
Ok.
Artu, xam nga kan moo koy def?
Kan mooy def art?
Ki ñu jox ne ko jiite ñu.
Dëgg la.
Léegi tey dafa mel ni sa waa kër am ku njëkk a génn dem am jël am lu mu defi te yow yëguloo ko. Rakk ja dem di ko defi, ku njëkk ka da ngay coow, mais ku mujj ki ndax doo ko duma?
Dëgg la.
Da nga koy duma. Du dëgg? Léegi artu bi xam nga mooy lan?
Mooy.
Léegi teree leen pour ñu dem defi lool.
Chirurgie yi ñuy def.
Waaw.
Tey na waaraan.
Lenn dinaa la ko wax de, duma Yàlla, duma yonent. Mais ku demaat boo moytuwul sa bakkan dana ci des.
Ah bon?
Barça barsàq bi gars yi yàgg na noo dem, mais biñ barça la biñ yàgg nañoo dem, mais biñ ci tuddee barça mbaa barsàq ku dem dee.
Man moom yàgg naa wax ni wóorul quoi, ñi dem nañu bàyyi.
Non, mësta wóor.
Conséquences yi.
Dama ni mësta wóor. Xam nga Yàlla mi la bind.
Waaw.
Ni nii laa lay bindee, nii moo ma neex. Lu ci indi nii neexuma. Waxal. Pourtant de xoola lépp lum la def, lépp lum la def. Est-ce que xam nga am na koo xam ne bu ci jotoon jël.
Dëgg la.
Abo xuja ñaaw amul ci àddina. Est-ce que xam nga jafe-jafe sax amul ci àdduna, problème amul ci àddina, xam nga loolu?
Ah bon?
Oui.
Ndax lan?
Xoola loo soxla.
Waaw. Waaw.
Loo am. Am na ku ko soxla.
Dëgg la.
Kenn amul problème laa wax. Loo soxla am na ku ko am. Bu la xaa taar teree nelaw, taar taar. Xam nga yonent Yàlla Moussa moo doon kàllaama laa wajëw. Daf daan wax ak Yàlla.
Waaw.
Mais benn bis dafa ne dafa gis Jibril ne ko tey bu ma demee ci Yàlla dinaa ko ñaan ñeenti affaire.
Ñeent yooyu mooy yan ak yan?
Mu ne ko bu ma demee, mu ne ko wax ma ko, Jibril na ko comme sa xarit la. Wax ma ko ma conseillé la pour boo demee, yaa ngi dégg, nga xam li ngay wax. Mu ne ko tey daal bu ma demee ci Yàlla dinaa ko ñaan, dama koy ñaan tabe. Mu ne ko na nga fa làng wërsëg bu bëri. Parce que loo tabe tabe boo joxee alalu jàmbur dañ lay tëj ci kaso bi.
Dëgg la.
Mu ne ko bàyyi naa boobu, su ma ko gisee dama koy ñaan dëkk jàmm. Mu ne ko na nga fa làng ak dëkkandoo bu jub. Du noonu? Mu ne ko bàyyi naa ko boobu, bàyyi naa boobu, su ma ko gisee dama koy ñaan njàmbaar. Mu ne ko na nga fa làng ak doole ju bari. Njàmbaar ju àndut ak doole, Abdou, koo tooñ da lay duma.
Dëgg la.
Da lay duma. Du dëgg? Mu ne ko bàyyi naa boobu, léegi su ma ko gisee dama koy ñaan taar. Mu ne ko na nga fa làng ak wér. Abdou, nooy defee synergie loo xam ni àndut ak wér nga léegi yow da ngay yore jikkoy frigo.
Dafa sensible.
Gisoo frigo day sedd ci kanam, ca gannaaw tàng jër. Boo leen gisee nii ñuy ñammi ñammi noonu, da ngay naan mais kii taar gi mu àndal, mais bu demee ñibbi ba si meeku, mais Abdou, xotteeku xotteeku yi foo leen di def ñaw ñaw yi.
Te doy na waar de.
Waxal rek.
Waaw.
Ñaw ñaw yi xam nga dañuy xotti di dugal, xotti di ñoox, xotti di ñoox, xotti di ñoox, fii mbaq, fii kii, fii gondale, fii bàyyi. Xam nga loolu noonu ba pare xoola boo continuer 5 ans da ngay commencer di xeeñ.
Chirurgie.
Xunn ngay def.
Ndeysaan. Doy na waar de.
Abdou Khoudia.
Waaw.
Am na loo xam ni boo ko defee, est-ce que xam nga lan nga war a njëkk a laaj sa bopp?
Lan la?
Ndax jullit nga?
Xoola lu tax ñoom, xam nga la moo ma jaaxal ci sénégalais yi. Lu tax ñu respecté borom kër yi ñu dëkkal, respecté wuñu borom ki moom borom kër gi nga respecté.
Maanaam kilifa gi.
Muy Yàlla. Léeg-léeg borom kër gi sart yi mu teg boo doo ko nangoo def, parce que boo ko defee mu génn la kër gi. Li tax sart yi Yàlla teg nga ni sa yoon nekku ci. Abdou, li lay wan ni sénégalais yi genn wàll gi dañuy nelaw. Nga baal ma lii ma wax la ko. Léeg-léeg da ngay gis nit ko xam ni day nekk fii ne la sëriñ la, wala mu nekk fii ne la moom leneen la. Exemple laa lay jox, Abdou Khoudia. Da ngay gis nit dig la àjjana fii nga nangu ko. Am na wala amul?
Dëgg la.
Waa Abdou, su ma la diggoon palais Bassirou Diomaye Faye bi, est-ce que di nga ko gëm?
Déedéet.
Nga gëm lële. Abdou, ni la Yàlla bindee pour man, da nga kaa war a bàyyi noonu, waroo ko changer.
Dëgg la.
Yàlla na ko Yàlla xaare àjjana.
Allahumma amiin.
Mais lenn naa la ko wax de, man maa la ko wax, bindal. Keneen ku demaat, boo maytul di nga loru de.
Te booy xool sénégalais yi, Jimbori yi, ñoom dañ ko jàpp benn challenge. Booy xool at mii war ak at mi ñu weesu, ñi dem defi ko bari na trop. Lii lan la leen mën a jàngal aussi?
Waaw, mais ñi ko def yëpp nekkuñu ci jàmm. Xam nga lu tax?
Mais ku ci génn vidéo ne moom mi instant yi ñu ngi ci jàmm, li mu soxla
Déedéet, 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 doo nekk ci jàmm. Abdou Khoudia, yëre yi bokkul ci yow sax, bu ngoon jotee da lay lëjal. Waxuma la ak loo xam ne dañoo xotti ci ginnaaw dugalal la ko, xotti ci kanam dugal, xotti biir bi wàcce ko ba ci suuf ñaw ko.
Ndeysaan.
Gars yi dañuy mel ni kuy foor sabar rek. Mus ngaa fekke ñiy foor sabar?
Déedéet.
Foor sabar xamoo ko? Ndënd, ñiy defar ndënd.
D'accord.
Dañuy xëcc der bi, xoola, dañuy xotti fii, jël affaire bi xëcc ko ci suuf, ñaw ko ca naq ba. Bu la Yàlla dimbalee nag, xanaa xam loo li des ci liy taaweeku. Boo ëmbee moom la Yàlla di taaw yi. La doon taaweeku jël ëmb ba moom lañ dagg yóbbu fële. Boo ëmbee bu taawi ko mbaa dagg-dagg bi du daggaat. Bëri na ñu ko fi def. Am na benn artiste boo xam ne bi ñu xëccee jumbax bi ñaw ko. Bi ñu xëccee affaire bi ñaw ko, jumbax bi dafa demee boor. Yéen a ko dul seetlu rek. Jinax ba jumbax baa nga ca boor ba.
Mais ñoom naka la ñuy gisee conséquences yi ba pare?
Déedéet, jumbax bi dem ci boor bi, yéen seetluwu leen ko de.
Mais conséquences yooyu noo ko gisee aussi dem ne da ngay def chirurgie, changer sa bopp et tout ça, loolu tamit day na waar de jëm.
Xam nga lu ma la wax? Non, góor gi la koy tax a def sax. Kooku ban góor la laay laaj.
Da nga jàpp ni góor moo leen koy tax a def?
Moom la di. Pour ñëw ni yow yaa fi gën a rafet ak yooyu. Te ba pare, xam nga la moo ma jaaxal ci sénégalais yi?
Mooy?
Soo defee lu yon lu Yàlla ak yonent bi bañ, yow la ñuy gën a promouvoir. Pourquoi?
Day na waar.
Sénégal, xoolal, boo defee li Yàlla gën a bañ nekkee ko fi, xoolal, yow la ñuy gën a promouvoir. Promouvoir boobu ñu lay promouvoir moo tax sa moroom di ko gis ba mu influencé ko mu dem defi ko. Ku def loo xam ne waroo ko def, ñun damaa jàkkaaroon ne dañ laa war a ignorer. Waxal rek, dañoo war a ignorer.
Lan nga am yaakaar ne moo ci taxawaay bi pour loolu mën a dakk?
Non, xam nga lan mooy taxawaay bi pour loolu mën a dakk?
Mooy?
Nguur ñu war a jàngale musiba yi ci am.
Waaw.
Ñu may leen ci télé yépp ñu jàngale ko.
Conséquences yi ci nekk.
De ñi koy defi xamuñu li ñuy def de.
Vraiment.
Est-ce que xam nga loolu?
Xamuñu ko moom.
Xamuñu li ñuy def de.
Waaw.
Ba pare ma wax la dara, ñoom ñëpp dem wàññi, kenn ku ci nekk la ñu wàññi ci yow moom lañ ñoox sa moroom, dara desu fa. Boo dee compter nii, seen mbalit dañ koo indaale de. Kenn ku ci nekk yaa ngi ak sa mbalitu morooma.
Dina waar.
Am na kuy dindi mbaax.
Waaw.
Soxlawu amoon na taat, soxlawul taat. Dañuy dindi mbaax gi, keneen ñëw soxla taat, ñu roof ko ca taat ya. Mbalit ma desu fa de, yépp a ngi Sénégal. Est-ce que dégg nga li ma la wax?
Bu baax.
Am na ko xam ni bi am na taat biir kii, taat yaa rëy, mu wàññi taat yi. Am na ko xam ni ween yaa kii, ñu tafal ko ci ween. Ñooñu muus nañ de. Gis nga képp bépp sénégalais bu dem luñ dindi ci yow, dañuy xaar sa moroom sénégalais ñoo ñooxal ko.
Ah bon?
Waaw, mbalit ma desu fa de.
Noonu la.
Yëpp lañ leen ñooxaat. Lu ñu dindi ci yow soxlaatoo ko, lan la du mbalit, Abdou? Nga dem yow ñu fekk mbalit ma ñooxal la ko, est-ce que doo xeeñ? Waxal te ku ci simmeeku nga ne melul nii. Ñi nga leen di gis nii. Fexeel ba buñ simmeeku de, buñ simmeekoo di nga xam ni meluñu noonu de, Abdou. Lu leer laa lay wax. Parce que ku ci simmeeku di da ngay gis xotteeku yi fu ne ñu xotti ko fa, xam nga. Waaw, fu ne ñu ñaw ko fa.
Léegi Abdou, da ngay xam ni kii melul nii, wax dëgg Yàlla.
D'accord. Information bi nga ko yëgee, donc mu metti sénégalais yu bari, parce que comme ni nga ko waxee, Yàlla na ko Yàlla yërëm te xaaree ko àjjana. Bi nga yëgee ni loolu noonu la demee, noo ko dundee, Jimbori?
Comme dund comme naka?
Bi nga ko yëgee que ni loolu moo waral mu génn àddina.
Waaw, mais man loolu yàgg naa cee wax. Wax dëgg Yàlla, yàgg naa wax ni ñii li ñuy def nii.
Waaw.
État bi nañu jàppale ci ñoom, xool nan la leen di def, parce que Yaya Jammeh.
Waaw.
Xoolal bi mu ñëwee Gambie, xam nga lan la njëkk a def? Dafa toog ni xeesal bi saye, képp kuy xeesal bu mu fi xeesalati. Waaw. Bi mu nee gars yi bu kenn xeesalati, dañoo xëy ñëpp ñuulaa.
Da nga jàpp ni loolu état bi mun na ci solution, mun na ci am solution?
Mën na ci solution bu baax buñ ci jàppalee ñu jël. Wax dëgg Yàlla, buñ ci jàppalee ñu jël de. Oui, parce que ñii lii ñuy def, xamuñu ci dara.
Waaw.
Ñoom xamuñu ci dara.
Mais lii doy na waar.
Ah.
Lan nga am yaakaar ne moom war a nekk fu influence bi tamit, Jimbori? Jékki-jékki mel ni ngay meloon ne damay dem changer sa bopp, lan moo waral loolu? Ak aussi lan nga am yaakaar ne moo waral xale yu jigéen ñi di ko def?
Waa, xam nga tey ma wax la benn affaire.
Waaw, waaw.
Xam nga sénégalais, problème bi mooy nit mun na dee nii, ñu dégg ni diw dee na. Mais ci kanam tuuti dañuy fàtte loolu, demaat di def.
Jàpp nga li dal Ngoné mii yéenewuñ ko ko, mais am nga yaakaar que ni Sénégalais dina amaat beneen fit di ko dem defi?
No, dañuy demaat, man maa la ko wax. Fii xoolatuñu garantie. Xam nga lu ñu xool? Même bu ma garantie nañ ma wax nangam rek. Est-ce que xam nga lu tax ma ne la dinañuy demaat?
Lan moo tax nga ni dañuy demaat ak lii nu mu mel nii sénégalais di ci wax?
Xool ñaata nit nga gis, ñaata nga gis ay nit nga gis ñu xeesal bi ñuy màgget mel ni buubu golo.
Waaw. Bari na.
Keneen gis ni kii xeesal bii la topp ba nekk buubu golo, kooku ñëwaat di ko topp. Waxa rek, ñaata nit nga fi gis ñu xeesaloon tey, xeesal bi ni mu leen def, te xale yaa ngi continuer di xeesal ba tey. Foofu laa teg ma ne la dañuy demaat, dinañ dem. Dinañ dem de, mais dinañ bëri néew de. Lu leer laa la wax.
Ah bon?
Wax de, ah, man loolu laa gis de. Waaw, ci génn àdduna nag, Yàlla na ko Yàlla yërëm. Mais comme dañoo ñàkk kenn, est-ce que duñu wax ak ñi ci des? Ñu jàppale ñu ngir Yàlla ak yonent bi.
Jël ci exemple.
Waaw, parce que jigéen ñi, ñun suñ jigéen ñi dañ daan dund ay téeméeri at ak nangam. Léegi seen dund guddatul sax, ku ci am 50 ans day dee. Déjà produit chimique bi ñuy diwoo, boole ci di naan ay affaires yoo xam ne chaque jour bokkul ci sa yaram, mais da ngay am problème. Ñoom bu ñu mënee gis sax, nañ gis mbër yi nga xam ne yi fi doon naan ay doom nu ñu mujjee. Waxa rek, tey mënatunoo daan kenn lu dul seeni jabar. Du dëgg. Nañ seet loolu quoi, wax dëgg Yàlla. Man de bu doon man maay état bi daal, dinaa jóg xool kenn ku si nekk. Defe naa xanaa bala ngaa déparé fii dina am lu ñu la bindal luy wane beneen médecin bi pour mu mën la jël. Mais doo tëba tëb dem ba foofu ñu jël la, defe naa loolu amu fa.
Est-ce que ñoom, est-ce que bi ñuy dem sax dinañ xam ne loolu moo leen jëkkati comme ni nga koy waxee?
Ah. Ah.
Am na ñoo xam ne dañ lay jekk voyage yi en même temps, bu ñu yeggee ci la ñuy xam que ni dañ leen war a changer seen yaram ak yooyu. Est-ce que tamit nekkul loolu?
Waa, mais xam nga man damaa gis ni ko def yëpp.
Waaw.
Ni ko def yëpp, Abdou Khoudia.
Waaw. Bari na est-ce
Amuñu dara. Ah, amuñu dara. Amuñu dara. Nga jël sa xaalis dem saam ko. Waaye damay partager.
D'accord, nga ne ñu ko def.
Maanaa téléphone bi kon ah partager bi demul sax. Ah, waaw.
D'accord.
Waaw, ma ne ñi ko def yëpp, wax dëgg Yàlla, ah, man dama gis nii, wax dëgg Yàlla, danoo am problème quoi.
Waaw. Dañoo am problème ba pare di ko def.
Am nañ problème, bu ñu tëddee guddi dañuy am ay problème. Am na ay affaires yu ñuy jànkonteel. Mais boo leen gisee yow, bu ñu solee yére bu baax kay, ku ko sol rafet. Xam nga man jigéen bu njëkk ba lu ma ci xamoon, def sa ruy bu baax, def si sa meew, bu guddi jotee nga def si sa meew naan ko, dolli sa yaram, noppalu, nelaw, jël sa temps, xam nga, bañ di sonn, bañ di stressé.
Ndoo ci xamul. Stressé wu.
Loolu la jigéen daan taaroo ak luy leeral sa yaram, loolu laa xamoon. Mais rocc sa yaram ba mel ni kuy nàcc, loolu yamatuñ ci. Boobu lañ njëkk a commencé. Léegi ba pare lii lépp, xam nga lu leen ko yóbbee?
Nan moo leen ko yóbbee?
Taati neen yi ñu autorisé rek. Parce que ku ci nekk bëgg ngaa wane sa pooj, te boo koy wane bëgg nga mu liis xees, bëgg nga sa taat jóg. Lii la rek.
Tey boo amoon message booy joxe, lan lay doon?
Non, message bi may joxe mooy lii ñu bàyyi ko quoi, parce que ku lay bëgg Am na ñu rafet bay bëgg a dee, kenn bëggu leen.
Waaw. Dëgg la.
Am na ñu ñaaw ba bëgg a dee, ñu bëgg leen. Ku lay bëgg daal na la bëgg ci naturel. Man loolu laa digle. Wax dëgg Yàlla, loolu laay digle ah. Oui.
D'accord, Jimbori, loolu.